Lii nag salaatu ala nabi la boo xam ne li ko tax a jóg mooy ki nga xam ne dafay lijjanti visa, mu jafe ko lool, mu bëgg nag sunu borom subhanahu wa taala dimbalil ko boppam, visa bi jàppandi ci moom ca anam yamu gën a gaawee, ca anam yam ko gën a yittewoo. Sunu borom mi nu bind te araamal fen seede na ne salaatu ala nabi bii ma leen di bëgg a jox, mas naa koo joxe. Mu am benn bis. Loolu nag daluma ci salaatu bi kese, waaye comme bii laay joxe tey, ma jël ci rek seede boo xam ne suñ borom doy na ma ci sëkk. Ma jot benn message ci sama WhatsApp, déglu ko, muy mbokkum soxna. Ci vocal bi ma yónnee, mu ne ma: "Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu." Daal may nuyu, ziyaar ma, ne ma nag dama gisoon nga joxe benn salaatu ala nabi boo xam ne dafay yombal visa. Soxna si mooy wax, ne ma: "Man nag dafa am jamono ma doon lijjante nationalité, waaye yow fi nga doon tuddee baatub visa ci salaatu ala nabi bi, ba ma fa agsee dama fa tudd baatub nationalité. Au lieu ma fay tudd visa, nationalité laa jëfandikoo foofu." Waaye nee na keroog bis bu mu demee di lijjante nationalité bi, ci même bis bi, même jour bi la Yàlla dogalee lépp mu antu. Nee na nag loolu yéem ko lool, te nee na loolu itam képp ku mu ko wax tam mu yéem ko. Nee na looloo taxoon nag mu yónnee ma message, ne ma: "Maa ngi lay remercier." Ma ne waa loolu lépp màggaayu salaatu ala nabi la. Xam ngeen ne salaatu ala nabi mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne suñ borom moo ci jiitu ñëpp te xaaru ci kenn. Bam ci neppee digal ko malaikatul muqarrabin, malaaka yi ko gën a jóge, donte kenn soriwu ko, soog koo digal nag way gëm ñi. Mu nekk jaamu Yàlla goo xam ne moom rek laa xam muy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki fu mu mën a nekk mën na ko faa defee. Moom rek laa xam muy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki bu amee njàpp mën na koo def, bu waree sangu farata mën na koo def, jigéen bu setul mën na koo def, nit mën naa nekk ci ay toilettes sax di ko def, ñu la koy nangul. Loolu lépp nag su ko suñ borom tabaaraka wa taala nangulee doomu aadama bi, dafa bëgg rek mu góorgóorlu ci salaatu ala nabi. Waaye tekkiwul ne nit ki dafay faral di nekk ci barab yooyu di ko fa def, ndax barab yooyu kat nit ki bu fa nekkee wala boog lu mu set set set, am na xeeti ñam yoo xam ne suñ la ko joxoon, lu ñam wi neex neex ne danga ko fa jombal lekkee. Kon tamit jaamu Yàlla gi lu am solo la. Wa maa umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu diin. Ñu ñëw nag directement ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Salaatu bi nag moom laa leen di bëgg a jox nii, incha allahu taala, ngeen bàyyi ko xel. Bàyyi loolu nag, maa ngi ñaan ci mbokk yi, képp koo xam ne jël na baaraamam benn seconde mu aimé ko vidéo bii, maa ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci barkeb salaatu ala nabi bi, Yàlla na nga dund ci kaw suuf 111 at, dund ko Yàlla barkeel, àjjana topp ci. Maa la ko ñaanal ci aime bi ak partage bi. Di am yaakaar tam nga wax amin ci sa commentaire, ndax ñaan bu am solo la. Ñu déglu salaatu ala nabi bi nga xam ne moom lañ leen indil. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tuyassiru lii bihal visa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma répété waat ko, répète after me. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tuyassiru li bihal visa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bu loolu jàllee nag, mbokk yi, képp koo xam ne bëgg naa leerlu ay mbiram, def istixaara gu leer, xam sa biddiw, sa tabian, say sarax mbaa say gàllankoor bi, maanaam istixaara général, wala ngay teewoo ci jaar yi ñuy joxe mu aju ci wàllu wërsëg, bay rek kaaraange, nga xam ne waxtu wi sa biddiw di fenk lañ koy liggéey. Garabu kër gi li ko tax a jóg mooy faj gaaw a daanu définitivement, mu baax lool ci ndoxum siti. Lépp jàppandi na te livraison à domicile gratuite la, incha allahu taala. Ñu ngi ñaan ngeen partagé ko ngir ñëpp mën koo jot, mën cee jëriñu. Bu fekkee abonné go, nga abonné fii ci chaîne Les Grands Secrets en wolof, mooy tax ba bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Serigne Modou Thiaré di tradipraticien bu siiw boo xam ni ñépp ko xam ci réew mi, koo xam ni ñépp ko ràññee ci réew mi, mu leen di indil nag li nga xam ni moom moo di ay traitement yu efficace ci produit boo xam ni day dooleel góor, day dooleel góor, may ko doole, may ko kàttan lool, góor gi bari doole lool. Te nag déggoon naa ñu naan góor gu bari doole te yéena la ko dee ko ba max. Serigne Modou Thiaré ne loolu moom ñépp ko xam ci moom, waaye nag am na traitement pour ndoxum siti, jàppale leen ci ndoxum siti, jàppale leen tamit ngir ngeen mën a gis seen ëllëg, maanaam di leen seetal. Waaye nag sëñ bi dina la defaral jaaro bi nga xam ni moo lay aar, bi nga xam ni moo lay may bayre, waaye jaaro bi nga xam ni moo lay ubbi ci wàllu wërsëg. Jaaro boobu la ñépp di wër, moom mii moo koy defar. Moom ma nga nekk Touba ca ginnaaw université Cheikh Ahmadou Bamba, Madiana 1, Dakar, rond-point 26, cité Damel. Ba noppi nag da lay livrer partout. Wooteel ci 77 335 14 14, 77 335 14 14.